DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.
Réew France fan yi amul jàmm, maanaam diggante tey ak démb. Lan moo ko waral? Benn boy bu am 17 ans la ñu rey, moo waral coow lu rëy li nga xamante ne moom moo fa am si diggante arabe yi ak policiers yi. Indi na fa nag ay xeex yu metti yi nga xamante ne jotoon na fa am ba dem taal li nga xamante ne moom moo di mairie bi nekk foofu noonu. Yow mi nga xamante ne yaa bëgg xam nu mu demee, maa ngi lay invité nga toog seetaan vidéo ba mu jeex, comme ça ma jox la détail du début à la fin. Ki nga xamante ne moom ngeen gis ni ma taf ko ci kaw nii, moom moo tudd Nayal, âgé de 17 ans. Moom la policier rey, moo nekkoon si oto bu jaune boobu noonu. La moo tax ñu rey ka? Dan ni booy bi dañ ko xam fi nga xamante ne moom moo di seen service bi, mais xam nañ ko si koo xamante ne day dawal sans permis, maanaam day dawal te du yorul li nga xamante ne moom moo di permis de conduire. Mais cette fois-ci demewul ko ni mu daan demee. Policier boobu noonu ngeen gis mu toogoon si capot de oto bi, génne li nga xamante ne moom moo di fetalam, tiimale ko booy bi ak ki nga xamante ne noonu moom ngeen gisoon si côté bi. Moom neen da doon jéem a couper li nga xamante ne moom moo di contact bu oto bi. Policiers yi si seen rapport dañ ni booy bi dafa bëggoon enfoncer seen kaw, looloo tax ñu def li nga xamante ne moom mooy tirer ka. Mais booy ban ko tiiree, dafa daw quelques mètres, mbëkk benn poteau, def li nga xamante ne moom moo di faatu fa yàllaaw, parce que déjà ban ko tiiree rek ins boobu faatu na fa yàllaaw. Mais bu mbëkkee poteau bi si la keneen ki nga xamante ne moom moo nekkoon si wetam génn doon daw, policiers yi jàpp ko aussi. Kooku tamit xale bu ndaw la. Mais ba nu demee li nga xamante ne moom moo di police, lan moo leen fenloo? Ki nga xamante ne moom moo njëkkoon dal si scène bi doon filmer, loolu moom moo def li nga xamante ne moom moo di nasaxal seen ay fen yi nga xamante ne moom lañu fenoon. Moo lay wan ni la dëkk boo xamante ni dëkk loi la, toujours vérité bi day feeñ. Policiers yi, jamono yi may wax ak yéen, ñu ngi leen def fi nga xamante ne moom moo di garde à vue. Président Macron génn na def li nga xamante ne moom moo di métitlu si li nga xamante ne moom la policiers yi def, muy jëf ju ñaaw. Ki nga xamante ne moom moo di Mbappé génn aussi def li nga xamante ne moom moo di conférence de presse, wax si li nga xamante ne moom la policiers yi def, muy jëf ju ñaaw. Ki nga xamante ne moom moo di Niska, nekk porteur de voix, génn li nga xamante ne moom moo di def ci Twitter, wax si li nga xamante ne moom moo di jëf ju ñaaw ju policiers yi def. Même yeneen rapport yu bëre nee nañ sax daan ko defal li nga xamante ne moom moo di concert, ndax di ko métitlu li policiers yi def dafa ñaaw. Porte de voix nii lay mel, wute nag porte de voix yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. Sénégal ay nit lan fa rey, ba léegi nii amul li nga xamante ne moom moo di justice deful liggéeyam. Macky Sall génnul li nga xamante ne moom moo di métti lu ñu nu rey. Gis ngeen benn nit lan rey, mu indi ci problème bu rëy bii yëpp ba réew France gars yi mu ins bi actuellement amuñu jàmm. Kii di Mame Ndiambane moom nag yàggatul, léegi léegi ñu dégagé ko. Yaakaar naa suñu falee kii di Ousmane Sonko, suñu dëkk su boobaa dana mën a am li nga xamante ne moom moo di genre loi bu mel nii, ba ku def ñu teg la si yoon.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.